Dama séduire sama jëkkër cousine pour alalam, waaye dañ ma takk rek sama jëkkër ñàkk lépp. Sama cousine bi maa ko mag tuuti, waaye depuis xale la ñuy ànd comme ay seex. Mais moomu ma sëpp chance ndax moom si alal la juddee. Yaayam salon bu baax la yore. Sama nijaay tamit muy papam am na liggéey bu baax, moo tax seen kër moo dàkk si koñ bi. Dina ñuy dimbali sax, waaye sama papa kese mooy liggéey suñu kër te ñetti jabar la yore. Si 2018 bi la sama cousine amee jëkkër. Kooku benn entreprise bu baax lay diriger. Comme que amuma chance juddee si famille bu am xaalis te ñu may doxaan ñëpp seen salaire weesu 300 000, moo tax ma fexe ba séduire jëkkëram. Waa ji daa dem bàkkaloo si man, après mu mujjee ma proposé mariage. Sama cousine bi daa avertir jëkkër ji ke su may takk muy tas sëyam, mais ñun menace rek lañ ko jàppee. Pour ñun daa meroon rek, mais xalaatuñ woon ne dina ko def. Man damaa foogoon sax maak moom dinañ teel a juboo ndax dañoo yàgg nekk xarit te mënoon nañ nekk ay wujju sër. Mais jour buñ may mayee la jël bagaasam dem yoonam. Moom daa mel ni daa yóbbaale sama wërsëgu jëkkër ndax même pas un an après l'entreprise bi commencé am problème. Sama jëkkër doon na wax que sama cousine moo ko doon jox conseil financier, mais xalaatuñ woon ne sax moom entreprise bi dina am problème bay def faillite. Sama belle famille ak suñu waa kër ñëpp foog ne man maa ay gaf, mën nañuy jiin faillite bi. Man sama jëkkër dafa leen siy topp te saa yi ñuy xuloo daf may wax ne rëcc na sama cousine bi comme jabar. Si kër gi kenn respecté wu ma, seen bindaat rek lañ ma jàppee te saa yi ñu amee occasion toroxal ma. Léegi maa ngi nii prise au piège si sëy bi parce que su ma tasee samay waajur duñ ma bàyyi ma dellu seen kër te dañuy génn si man ndax bëgguñu nit ñi di wax ne dama dugg si sëy bi pour tas sama bosu cousine génn. Moom sax léegi dégg naa mu ngi waaj a dugg si buumu sëy. Xaw ma ndax lu ma dal akam la wala liggéey la wala maa amul chance rek. Bu ma sama jëkkër doon teg si condition yu baax sax dinaa woon mun a muñ, mais nii moom sama waajur rek ñoo tax may toog si sëy bi. Lan ngeen may conseiller?